Illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw, di santaat kulukum, di wax ne rek waaw, dañoo ànd ak Amana ak Pama si benn single bu ñuy wax Waajal Marius Ndiaye bi. Waaw, rôle bi ñu si joué mooy dañoo si ñëw rek pour gisoo ko jàpp si li nga xamante ne moom moo nekk aw bi ngir maa waajal guddi Marius Ndiaye boobu noonu.
Moussa Cissé Ndiamé borom daaru darajay Cheikh Mouhamad Al Amine Gueye. Waaw, dañuy santaat di wax alhamdulilah, di wax ni laaj bi am na solo te it dinañ ko mën a tontu te dinañ ci sawar ci tontu. Kon dañuy wax ni bon, yëg-yëg bii nag, wax dëgg Yàlla, benn mbokk taalibe, benn góor Yàlla boo xam ni wax dëgg Yàlla suñu soppe la ci Yàlla, koo xamante ni si nii yàgg nay bëgg lii sax amaana, waaye xëy na tey la ko borom bi dogaloon, muy Cheikh Pa Amadou Cissé bu Baye Dumtin Aboori Jaalu Laay. Maanaam idée bi ci moom la jóge, moom moo toog woo ma ni ma damaa bëgg ñu liggéey nangam ci waajal ab bés. Ci waajal boobu noonu nag, mu ni ma dama bëgg ñu liggéey ci, dama bëgg nga tànnal ma benn air boo xam ne mësuñ koo dégg, su ko defee ñu liggéey ci loolu.
Waaw, sant bu baax, dañuy wax alhamdulilah rek, ndax amuñu benn jafe-jafe si aw boobu noonu ak studio bi nga xamante ni daan nañ fi ñëw di koy répété, ndax ngir ma dañuy wax sikar moom. Waaw, ku wax kuréelu Cheikh Moussa Cissé xam ni xam nañ si Zikrullah. Kon saa su ne buñ koy tuddantu ak di ko di si sax di koy tudd, kon bu ñu si woowee 11 jours pour ñu ñëw du def single boobu noonu, waaw, nekkul jafe-jafe, di si wax alhamdulilah, ndax waaw, ni ñu ko bëggee woon daal, yaakaar nañu noonu la amee. Jaajëf.
Alaaji Keba borom daaru woote na. Waaw, Njambe Baay Seydina Aliyoon borom daaru woote na.
Yoo xam ne ñu bari ci ñoom yàgg.
Waaw, Njambe.
Ci gàttal 5 minute la yu teg ay simili. Kon liggéey nañ ko liggéey boo xamante ni si wax dëgg Yàlla dal na xel. Waaw, ndaxte comme niñ ko waxee rek, yaakaar naa ne daal su génnee, incha Allahu rabbi, dina doon loo xam ni it, ah, du ma ni dina neex wala du neex de, waaye xam naa ne de tey lañ koy soog a dégg.
Single bi nag mi ngi tudd Waajal Marius Ndiaye, ñu ngi ko nam génne si guddi 3 fanu weeru koor bi.
Ah waaw, alhamdulilah, sëñ Cissé, am na solo. Waaw, maanaam ku mel ni sang Cheikh Oumar Ndiaye di gaynde Passoir, di suñu maam, di jàmbaar ci pays Cheikh Moussa bii, rendre nañ ko ci hommage. Ku ci mel ni suñu baay Mbay Seck, moom mi nga xam ni wax dëgg Yàlla musul daw dara ci pays bi, fu ne ànd na fa ak góor Yàlla yi, fu góor Yàlla yi woote teew na fa ak ñoom. Ñu ngi ko ci dajee moom tamit, di ci boole itam ki nga xamante ni si nag buñ nee zikrullah, wax dëgg Yàlla xel yëpp ci moom lay daje, muy Cheikh Maam Góor Diouf, moom mi nga xam ni moo yéeg bu yàggul dara. Kon dañuy wax ni góor Yàlla yooyu dañoo mat a bàyyi xel, te gaynde wax dëgg Yàlla même it bu dëddoo itam am na loo xamante ni si bàyyi na ko fi.
Waaw, di wax alhamdulilah rek, di sant kulukum koo xamante ni rek jàpp na si initiative bi ba mu taxaw. Waaw, di yaakaar rek ni ñu ko bëggee woon amee na noonu, mais di santaat bu baax, di gërëm mat bu baax Baye Amana mi ko sikar ak Cheikh Pamas, rawatina sang Passy si mi nga xam ne moom initiative bu rafet bii nii. Di gërëm aussi Ngone mi jàpp si awo bi ak Coro, ñoom ñëpp ñu ngi leen si béggee kulukum ak borom studio bi nga xamante ni waa moo nu dalal aussi, am dal am gisoo ko yaatal nu ba à chaque fois bu ñu ñëwee rek ñu mel ne suñu kër ñu nekk. Kon ñu ngi gërëm kulukum.
Waaw, xiin yi moom wax dëgg Yàlla, ah, Pape Mass Thiam moom Zikrullah la lañ ko xamee wax dëgg Yàlla, waaye nag ñu ngi ko sikar avec xiin. Waaw, sikar avec xiin mooy Pape Mass Thiam ak benn galañ. Benn galañ nag buñ ko waxee mooy, ah, ci sama xalaatu bopp, dirigeant bi moom mooy Cheikh Pamadou Cissé, moom mi nga xam ne moom moo yore njaaj bi, te njaaj moom mooy diriger li nga xamante ni si mooy xiin yi. Ah, xiin yi tamit ku mel ni Daouda barkeelu na ci, tout tàng la Cheikh Pamadou Cissé. Ku mel ni ki xamit barkeelu na ci Cheikh Pamadou, moom xam naa ni tamit principal bi moom la, ndaxte daanaka loolu noonu lépp moom téye na ci benn bu ci nekk def ko ca anam ya mu waree. Kon bëgg nañ bu baax a baax a baax. Am na solo loolu, am na solo. Waaw, di ci bëggewaat suñu jëwriñ bi rek, suñu baay, suñu maam Cheikh Amana, Di ko ci siyaar bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla jóge na fu sori ñëw ngir jàpp ci liggéey bi. Di ci bëggee ku mel ni soxna Ngóone Coro, ku mel ni soxna Mareem, wax dëgg Yàlla, ku mel ni ki xam góor Yàlla yi daal, wax dëgg Yàlla suñu limee sax dañuy juum, ku mel ni Daawuda, wax dëgg Yàlla bëri nañ daal, bëri nañ, macha Allah, bëri nañ. Yàlla di masaw góor Yàlla yi nga xam ni ñii suñuy kilifa lañ, ñii suñuy mag lañ, ñii suñuy ay rakk lañ. Wax dëgg Yàlla ñu ànd ak ñun ci liggéey bu rafet bii nga xam ni initiative bi lépp mi ngi jógee ci Cheikh Pa Amadou Cissé. Di sant Cheikh Moussa, jaar ko ci Cheikhouna Cheikh Mamadou Al Amine Guèye, moom mi nga xam ne mooy suñu sang di suñu wasila, nga xam ni moo ñu jëlee ci lëndëm tàbbal ñu ci lumière. Kon dañ koy sant bu wér a wér.
Waaw waaw, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw, jambe waajal leen Marius Ndiaye borom daaru woote na.